Dikkati naa bàyyi nañ Bougane Gueye Dany, lan moo ca topp wala it yan ñoo ca war a topp ci mbir? 2 minutes pour lire l'essentiel, xamal ma ko. L'exclusive yéen kaay naan maan en tout cas moom pouvoir bi daal dinay deltu ginnaaw ci mbiru Bougane Gueye Dany. Le mandat naan kon moo taxit ba mu génnee daal dinay dal ci kaw Ousmane Sonko ba mar day taali, rafetlu nag justice ni mu moomee boppam fi mu ne ci réewum Sénégal. Les Échos yéen kaay naan en tout cas procureur de la République classé na sans suite coowal Bougane Gueye Dany li. Tribune yéen kaay naan naka la génn daal di songati Ousmane Sonko rek, xam le ni nag ndam li ci boppam dees na ko riig ci loxoom. Xam le ni prison Sébikotane ban ko yóbbu woon, moom Ousmane Sonko dafa feebar feebar lu woon, ñu jële ko fa yóbbu ci pavillon spécial boo xam ne confort a fa nekkoon, mën fa négocier ak Macky Sall. Bougane Gueye Dany wax de, mi ngi koy wax ci Tribune yéene kaay naan Ousmane Sonko du ma ni li mu wax amul de, waaye ci sorteem lam cay wax amul, ndax lii ma ko waxal nii laan waxal président Macky Sall. L'Observateur naan kon dafa lànk garde à vue bi, naka la génn kaso tàmbalee di songu Ousmane Sonko. Critique yéene kaay naan kon combat bi ci boppam la fas yéene roñ-roñi, yenu combat bi di daw ak moom. Gannaaw fanaanam ca commissariat bu Plateau, njiital Gëm sa bopp les jàmbaar libéré nañ ko, mu génn defi déclaration yoo xam ni maar day taali, jaajëfal Sénégalais yi fu ñu mën a bokk, opposition, société civile, rafetlu professionnalisme bu police nationale, waaye tam justice bu réewum Sénégal. Xam leen ni combat bi mu nekkoon da koy daal di wéyal ci nag moomal Sénégal boppam. Le Point ak ci naan man du moom rek de, Cheikh Yérim Seck bàyyi nañ ko, Kader Dia it procureur bàyyi na ko, seen dossier ñu classé ko sans suite. Bougane naan combat bi ngir libération Sénégal day wéy. Mu Njaay Siise naan nanu rafetlu bu baax a baax dal gi ministère de la Justice wootee, waaye tam xel mu dal mi nga xam ni état bi àndal na ko ca. Yana maar naan li nga xam ni bañoon nañ ko démb, duñu nangu it mu daal di dagantay. Direct News naan tension ah li sànq président Macky Sall na Ousmane Sonko ki gaayam bañ mu sànq leen, ndax défi bi nag fi mu ne moom moo di def kéemtalaay kattan bala nga xam ni moo loroon Sall du leen lor, waaye tam tànk ya Sall jaaroon duñ ca jaar. Las yéene kaay naan en tout cas woyofal na bumbi moom état. L'Indépendant naan ñett ña mu jàppoon ñëpp bàyyi na leen, seen dossier ñu classé ko sans suite. Ay critique ak i naqar lu bàyyeekoo fu ne, régime bi nag def balaateer. Libération naan gannaaw bañ leen bàyyee, moom Bougane Gueye Dany ma nga naan duma ragal. Source waa naan fa mu nekkoon daal fa la wéy di nekk, naan la ma waxoon teggiw ma ci virgule, soppiw ma ci it lenn la njiital Pastef waxte amul, loolu laay dëggal. Le Quotidien naan ko délit d'opinion ak répression moo am ci réewum Sénégal, liberté yoo xam ne daanaka dañ koy daal di làmbaatu. Madiambal Diagne dañ ne ko doo woyaase, bloqué ko ci aéroport, laaj ko passeport diplomatique boo xam ne amu ko. Cheikh Yérim Seck dossier mag Bougane Gueye Dany ñu classé ko sans suite. Y'en a marre nag tàmbalee recadré autorité yi. Moo tax it Bougane Gueye Dany ci Dakar Times naan Ousmane Sonko ak président Diomaye seen nguur dafa mel day bëgg jeex. Révélation naan en tout cas jàpp naw dat. Le Peuple naan lu ci mënti am, nañu rafetlu taxawaayu justice nag bi yoon ci réewum Sénégal, waaye tam taxawaayu procureur bii di Ibrahima Ndoye, ndax juge la boo xam ne def nay preuve am diggante Ndakaaru, Thiès ak Saint-Louis. Walf Quotidien naan ko en tout cas diggante convocation yi, jàpp gi mel ni tulleeg màlle ci réew mi ci wàllu délit d'opinion. Y'en a marre mer na ba futtu, naan duñu nangu nag régime bi tàbbi ci loo xam ne baaxul, te duñu nangu nag ñu jël justice di ko xoolloo muy xool. Le Mandat naan ko déet, moom Bougane manu jàpp barki Dembo Njaay kay ma ngay rafetlu indépendance bu justice bu réewum Sénégal. Les Échos yéene kaay naan Ibrahima Ndoye ci boppam tàmbali naa marqué territoire am, waaye tam vent d'apaisement di jàmm ak salaam tàmbalee naa am ci réew mi. Tribune yéene kaay naan kon terewul day image yu réewum Sénégal saax-saaxee nañ ko daanaka ci bitim réew. L'Observateur naan maan waxtu woowu day moom président Macky Sall lañ ca liste ya, waaye tam malaise yoo xam ne ànd na ko ca ba mar day taali, kaa yu ci mel ni yu Fa Bintu Ndiaye, yu Omar Youm, yu Diouf Sarr, daanaka malaise la ci biir. Fipp gi nag tàmbalee juddu ci biir APR ba mar day taali. Yéen kaay Futur Média bi naan maan coow li nag moom moo di Amadou mi nga xam ne xàll na yoonam, fasul yéene riigante kenn mbagg, dem moom kese. Intercoalition bañ ko woo mu daal di bañ, jël na brisque nag. Yéen kaay bi naan maan waaye bu ca génnee ak ndam moom am dee dina ci gagné poñ yoo xam ne maar day taali. Bés bi le jour naan maan waxtu woowu day moom Mame Mbaye Niang ci boppam lañu bëgg a saisir am amam ci réewum Sénégal. Section de recherche daal dinay saisir président bu chambre des notaires, def na ko 24 ci weeru sàttumbar bii. Lépp luy société bu Mame Mbaye Niang ak i am amam lii la ñu bëgg teg loxo. Cheikh Issa Sall ma doon dem Mauritanie bloqué nañ ko ca frontière ba. Madiambal Diagne ñu ne ko doo génn réew mi. Libération yéen kaay naan kon fi mu ne kay section de recherche moo koy teg gëtam, te coow la nag ni ki démb woolu nañ ca Abdoulaye Sylla. Gendarme yi laaj ko nag société boo.
Xam ne daanaka 2 millions yu euro lañ ci def, te ñu njort ne ancien ministre bi moo ko moom. Moom njiital Ecotra weddi ko ba maar day taali. Source a naan maan coow li day fi mu toll nii mi ngi diggante Abdoulaye Sylla ak Mame Mbaye Niang. Le Point yéeni kaay naan maan sinistre yi nga xam ne ñoo nekk ca Matam, moom ministre Malick Ndiaye jébbal na leen ay logement équipé. Laas yéeni kaay naan maan waxtu woowu moom Moustapha Guirassy ma ngay woote set setal ci école bi ci octobre bii, ngir nag ñu mën a ubbi jàng ci xel mu dal. Tribune yéeni kaay naan maan waxtu woowu ca commune bu Jaxaay, Baye Amadou Camara dikkaat na ci crise de valeur yi nga xam ne ñi ngi koy am fii ci réewum Sénégal ci waajtaayu gàmmu gi. Ma ngay xam le ni defaraat jikko yi war na, waaye tam ngestul gouvernement gi war na ci yenn ci ay commune, ndax diggantey salte yu jabaa jolle, ñàkku kaaraange, jafe-jafey mbënd, l'hôpital boo xam ne daanaka yeggul foofee ca Jaxaay, jafe-jafey neen la ñuy daal di dund. Bàyyi nga naan leen lu mën a am nanu gestuwaat ci wàllu solidarité, jàppalante ñun Sénégalais yi ci suñu biir, waaye tam daal di moytu lépp loo xam ne daf ñuy tàbbal jaxan na ma, ndax nag crise valeur ci boppam am na ci réew mi, lu waay neex def ak lu mën a am. Muy xam le ni day suñuy maam bàyyee nañ nu fii ci Sénégal diggante jom, fulla ak fayda. La ca des nag moom mooy ñu mottali ko ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.